Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kon su mbokku internautes yi, ñëpp ñi ñuy xool di ñu seetaan, ñu ngi leen di jaale seen soppe, di sunu soppe, di soppe Yàlla, di soppe yonent bi, di sëtam boobu Imam Hussein ak ñamu àndaloon Karbala, ñoo ñu fa reyoon ba pare ña leen rey def ko bisu feet. Bisu feet boobu nag, ba ñu reyee Imam Hussein ba fas yéene ko bisu def bisu feet, ci la ñu commencé sos ay wax pour jéem a justifier ne loolu bisu feet la. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala, képp ku koy sosal da nga kaa xamul rek. Jamono dina dem, sa sos yooyu ñëpp xam ne ay fen la, du dëgg. Ndax ñiy wax ne Tamxarit bisu feet la, li ñuy njëkk a wax, ñu naan bis boobu ci la Yàlla baal yonent Yàlla Aadama, ci bis boobu ci la gaalu yonent Yàlla Noohin nga teer, ci bis boobu ci la yonent Yàlla Ibrahima mucc ci safara, ci bis boobu ci la yonent Yàlla Muusa mucc ci Firawna. Waaye événement yooyu ñu wax yëpp, benn amu ci ci bis boobu. Waaye même su doon loolu am na ci, waaye nañu xool yonent yooyu ñu wax yëpp, sunu sang bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñaqam sax moo gën a yonent yooyu. Te ñun yonentu Yàlla Muhammad la ñu Yàlla toppaloo, ndax ñoom sax yonent yooyu, yonent Yàlla Muhammad la leen Yàlla toppaloo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nañu xam lan la, nañu xool ñun lan la ci suñu yonent am. Soo xoolee livre histoire yëpp, amul lenn lenn lu xew ci l'islam bisu Tamxarit, amul lenn lu xew ci l'islam bisu Ashura, lu ci rañu rey waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ki leen jiite woon mooy Imaamu Hussein. Kon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ko ba ñëpp historien yëpp d'accord nañ ne jëloon na suufu Karbala, daat koy jox benn soxnaam bu ñu tudd Ummu Salama, ne ko bis dina ñëw lu sori su ma génnee àddina, soo gisee suuf bi nekk deret, xamal ne rey nañu sama doom Imam Hussein alayhi salaam. Waaye bis boobu su amee, na ngeen ci taxaw taxawaay bi ngeen ci war a taxaw, na ngeen ko def bisu naqar, waaye bu leen nangu mukk ànd ak nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy feet. Léegi nag dañ ne l'histoire, c'est l'histoire des vainqueurs. Buur moom moo yor journaliste yi, moo yor livre histoire yi, moo yor programme yi. Comme que ñoom waa Banu Umayya def nañu ci nguurug l'islam bi 83 ans, 83 ans yooyu yëpp ñu ngi jéem a ut ay pexe di def lépp pour que bis bii nekk bisu feet. Waaye loolu ma wax ne lañ ci wax, loolu ku am xel xam nga ne taxawul fenn. Naka la ñuy mënee ne dañuy feetal benn yonent boo xamante ne suñu yonent moom mooy kilifaam, te boobu ñun suñu yonent mu ngi ci naqar? Tey jii képp ci ñun, ci yéen, ku doon préparer sa anniversaire, wala nga préparer sa gàmmu, wala sax nga préparer sa ngénte, préparer say boisson, préparer say lekk, dem ba nga xamante ne ñu ngi waaj a def, ñëw tàggale sa doom, bu dee liir la sax, bis boobu ngénte gi dañ koy fomp. Ndax li tubaab bi di wax le deuil, nee nañ dëj moom moo gën a fort bànneex. Léegi te Yàlla nee na yonent moo ñu war a gën a bëgg, gënal sunu ndey, gënal ñu sunu baay, gënal ñu sunu lépp. Yonent bi am ci naqar, julli ñi ne dañuy feet, dañuy feetal yeneen yonent. Loolu teguwul xel sax, nanguwu ko. Ñu dem ba ne waaw, kon dañ koy feetu ndax moom mooy ndorteel année bi. Waaye comme ni ma ko waxee, ñëpp a xam ne at ku koy feetu da ngay feetu ci bis bi mu commencé. Atu julli tey jii la commencé, tey mooy mercredi 20 août, moom mooy premier muharram 1442. Su doon kay dañuy feetu at bu bees, tey jii lañ ko waroon feetu, waaye du fukkeelu fan ba. Loolu lépp nekk ay kàcc. Lépp liñ ci wax dara du ci dëgg lu dul bisu dëj la. Am na ñu dem ba ne sax loolu dëgg la, waaye nag dëj moom du jaru ko parce que l'islam santaanewul dëj. Waaye ñooñu ñuy wax loolu tamit, kon seen mbëggeel ci yonent bi moo amul rek ak waa këram. Yonent bi su amee dëj, nen moom daf koy dëju, ndax tax nee na yonent bi moo njëkk a jooy Imam Hussein alayhi salaam. Bi ko ko Yàlla nettalee histoire bi te xawagul, ci la jooy jooy yu metti, wax na yan lan moo war a nekk taxawaay jullit yi ci ginnaawam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee ba mu matal mission, daa di def aj bi mujj bay ñibbi, 18 fan ci weeru Tamxarit, ci la ko Jibril dab ne ko sa boroom nee na lim la wax ne na nga ko jottali ñi, na nga ko jottali, soo ko jottaliwul mataloo sa mission. Yonent bi daal di taxawloo 120 000 saaba yi mu àndaloon ñëpp ca Ghadir Xum, wax leen ne li ma Yàlla sant pour tey jii ma biral leen ko te def ko, mooy ma xamal leen ne déwén du ma fi fekk, dinaa dem, waaye dinaa leen bàyyi ak alxuraan ak sama njaboot. Ñoom ñaar duñu tàqalikoo ba keroog ñu bay fekk Kawsar. Te ñi may wuutu sama njaboot sama ginnaaw 12 lañ yo. Ki ci jiitu mooy Imaam Ali mi daal di taxaw ne ñëw leen jaayante ak moom. Biñ jaayante ak moom, Yàlla daal di wàcce alxuraan ne yawma al yawma Ya'isa lazina kafaru min diinakum. Tey jii yéefar yi découragé nañu ci soppi seen diine wala ñu génne leen ci, ndax dañu doon xaar rek ne yonent bi su génne àddina ki du am ku mel ni moom ko wuutu, ñu daal di leen songul. Léegi nag découragé nañ parce que imam Ali, Yàlla yonent bi samp na ko. Fala taxshawhum waxshawni, bu leen leen ragal ñoom yéefar yi, na ngeen ma ragal. Al yawma akmaltu lakum diinakum, bis ni ki tey matal naa seen diine, sotti naa sama yërmande ci yéen ba mu mat sëkk, te tamit agréé naa l'islam muy diine dootul soppeeku, dootul changé wutu ba yowmal xiyaam. Bi loolu amee ci la yonent bi ne Yàlla subhaanahu wa taala nee na bis bi mooy bisu feet bi gën a màgg, mooy bisu Ghadir, ndax ci la Yàlla mottalee l'islam ba mu mat. Te li ko doon mottali mooy lii mu ma sant ma wax leen sama ginnaaw kan ngeen war a topp, ndax man déwén du ma fi fekk. Yonent bi nee na bis boobu def leen ko bisu feet, na ngeen koy woor. Su ngeen ko wooree ba dog jot, na ngeen togg ndogu yu neex, bégal xale yi, bégal njaboot yi, ndax bis boobu ci la yonent Yàlla Ibrahima mucc ci safara, bis boobu ci la yonent Yàlla Muusa mucc ci Firawna. Nettali yooyu yëpp, ndekete bis boobu mooy bisu Ghadir Xuum, ne 18 fan ci weeru Tabaski. Ñee nag ba ñu reyee waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li yonent bi waxoon ca bis boobu yëpp lañ ñëw daat koy taf ci Tamxarit, transféré ko. Moo tax ñu naan nañu woor bis ba, nañu togg ay reer et cetera, nañu bëggal xale yi. Loolu yonent bi waxu ko woon ci Tamxarit, waaye ci Ghadir la ko waxoon. Mais li tax tam nit ñi xamuñu Ghadir, te mooy feetu Yàlla bi gën a mag, moo gën a feet, moo gën a mag Tabaski, moo gën a mag Korité, moo gën a mag Gàmmu, moom mooy comme que li yonent bi dénkaane woon ginnaawam, saaba yi defuñu ko, ña ca nekkoon xalifa amuñu woon intérêt pour que ñu xam bis boobu. Loolu moo continuer ba nga xam ne tey jii bisu Ghadir, chiites yi rek, ñi topp waa kër yonent bi rek, ñoom ñoo koy màggal. Léegi nag ña doon dem tam di rey waa kër yonent bi, ba ñuy préparé wu, dañoo def nizar. Nizar mooy serment, def benn vœu ne suñu demee ba rey waa kër yonent bi ba ñibbi suñu kër te dara jotuñu, bis boobu nañ ko woor pour sant Yàlla. Imaam Jaafar Sadiq di sëtu yonent bi, di bokk ci imaam yi nga xam ne Yàlla moo leen mucculoo ayib, nee na sama maam Rasulullah nee na bisu naqar kenn du ko woor, waaye bisu bànneex la ñuy woor pour sant ci Yàlla. Moo tax bisu Korité, li tax ñu koy woor moom mooy feetu koor, parce que koor gi woor nañu 29 jours wala 30. Nee na à part loolu amul benn bisu feet boo xamante ne duñ ci woor. Même Tabaski, gis ngeen ne dañ naan da ngay woor ba yàpp wi ñor nga lekk ci, pour lan? Pour sant Yàlla. Donc koor sant Yàlla la ci bànneex bu la Yàlla may, waaye nee na ku nekk ci naqar doo woor. Moo tax waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu woor Tamxarit, du ñu woor aussi bésu Ashura bi, du ñu woor juróom-ñeenteelu fan bi, du ñu woor fukkeelu fan bi, ndax loolu sunna waa kër Abu Sufyaan, sunna Muawiya la ak Yazid. Ñooñu contrôle waa kër yonent bi, ñoom ñoo créé woor boobu. Te liñ koy layale tamit, képp ku ko dégg xam ne du lu jub, ndax ñëpp dañuy dégg ne li tax ñuy woor Tamxarit mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Médine dafa fekk juif yi Tamxarit jot ñuy woor, mu ne leen: "Lu ngeen di woor?" Ñu ne ko: "Dañuy woor bis bi nga xam ne ci la yonent Yàlla Muusa mucc ci Firawna." Mu ne leen de: "Yéen de gënu leen maa yey ci yonent Yàlla Muusa, incha Allah déwén dinaa ko woor." Waaye ku dégg wax jooju ni mu tegoo rek, nga xam ne wax jooju ay kàcc la. Li ci njëkk mooy ku toll ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que soxla na di dem laaj juif yi pour ñu wax ko ban la bis la yonent Yàlla Muusa muccoon ci Firawna? Ñaareel ba, naka la mën a dundeek juif yi 9 at ci Médine, musul xam ne dañ koy woor, ba at bi nga xamante ne moom tàggoo na ne déwén du ma fa fekk, mu leen di laaj ne da ngeen di woor, ñu koy wax waaw, mu naan kon déwén su ma fi fekkee dinaa ko woor, te moom xasoon naa tàggoo ba ne déwén du ma fi fekk ci ajul bi daa mooy pèlerinage daje. Ndax loolu tax sax ñuy wax pèlerinage daje. Xam nga aj mu ngi am ci weeru Tabaski. Tabaski weer bi ci topp moom mooy Tamxarit. Naka la leen mën a wax ne kon da déwén dina ma fi fekk, te déwén fekk ko fa? Kon ko même sax su dee loolu am na, déwén sax fekk ko fa, kon moom musu koo woor, musu koo santaane. Te ñëpp ñi jàngi histoire ñëpp xam nañ ne yonent Yàlla Muusa, bis bi mu mucc ci Firawna, juif yi ñu ngi koy feete, ñu ngi ko tudde Pâques. Te Pâques juif yi duñ ko woor. D'ailleurs dañ ciy togg ay lekk yu neex a neex ba chrétiens yi leen ci sax ci Pâques chrétien. Gis ngeen ne chrétien yi su Pâques jotee ci la ñu togg ay ngalax ak loolu. Kon Pâques du bisu feet. Kon juif yi, bis bi yonent Yàlla Muusa mucc ci Firawna, boobu mooy fête de Pâques. Am nañ beneen bis nag boo xam ne ñoom ci la ñuy feete seen at bu bees, mooy Yowmul Kippour. Yowmul Kippour nag ñoom duñ ko woor. Ñoom Yowmul Kippour donc bokkut ak lenn, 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 lenn ak Tamxarit, Bokkut ak lenn ak lenn bis bi yonent Yàlla Muusa mucc ci Firawna, te yowmal Kippour ñoom juif yi dañ koy woor. Léegi nag te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngale yépp nee nañu nañu woroo ak juif yi, suñuy def dara ñun nañu def contraire. Te su doon loolu dëgg la que dañuy woor Tamxarit parce que juif yi ñoom dañ ciy woor parce que ci la yonent Yàlla Muusa muccoon ci Firawna, kon lan moo tax comme du ñu woor Noël? Noël tamit da yonent Yàlla Isaa ci la judd, comme noonu la chrétiens yi wax. Lu tax du ñu woor Pâques tamit du ko chrétiens yi? Donc loolu lépp pour wone ne ay caaxaan la, ay sos la, teguwul fenn fenn fenn. Te ñi koy wax tamit dañoo xalaatul rek, mais suñu xalaatoon dinañ bàyyi wax jooju ñu koy wax, parce que wax jooju déjà tuutal suñu yonent la. Suñu jàppee ne yonent bi day dem ci ay juif di leen laaj bis ban, bis bi bisu lan la, te moom Yàlla xamal ne ko ilmu ma kaana wa ma yakun, li xewoon ak lii xew ak lii xew ba yowmal xiyaam, amul dara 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 lu ko ump. Moo tax ña reyoon waa kër yonent bi, laata ñu leen di rey, 10 fan dañ leen xiifal, marle leen, surtout 3 fan yu mujj yi. Guddi googu nit ñi di lekk ay cere, di fecc, di kontaan, guddi googu dañoo war a xalaat ci waa kër yonent bi ci lan lañ nekkoon. Ñu ngi nekkoon ci xiif ak mar mu taratar, ba liir yi sax bi leen di rey dafa fekkoon ñu xiif. Kon ku xalaat loolu doo xalaat bis boobu ngay toggi cere di feet, wala ngay tëgg, wala ngay fecc, wala sax ñu lay nax naan la da ngaa war a woor. Moo tax yonent Yàlla Muhammad ak njabootam nee na bis boobu képp ku leen bëgg di leen topp bu ko woor. Waaye soo xëyee suba mën ngaa bàyyi lekk, bàyyi naan ba tisbaar, bu lekk bul naan. Pour lan? Pour solidariser wu, fàttaliku xiif ak mar bi waa kër yonent bi xiife woon ba mar ko ba bis bi leen di rey, ba imaam Ousseynou bi ñu koy rey dafa maroon. Moo tax imaam Zeynul Abidin nga xam ne moom moo muccoon ca Karbala, heure bu gisoon nit di rey xar day jooy. Ñu ne ko looy jooy? Mu ne ah, sama baay day Ousseynou, sama kanam dañ ko tëral rendi ko, waaye xar laata ñu ko rendi sax dañ koy may ndox mu naan, waaye moom dañ koo marloo 10 fan doog koo rendi pour que mu gën a am douleur, mu gën a am souffrance, ronko ñi daal di commencé tuur. Kon nag bis boobu loolu la ci jullit war a def, def ko bisu naqar, muy bisu Tamxarit, def ko bisu tiis, def ko bisu ñaan, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu muccal ñu ci musiba yii, waaye tamit ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla na alak ñi nga xamante ñoo def lii. Waaye xoolaat sunu bopp nag, ñun fan lañu toll? Est-ce que jamono ja imaam Ousseynou di joxe bakkanam Karbala, suñ ko fekke woon dañuy ànd ak moom wala dañuy ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko rey? Te ki doon mën a ànd ak moom mooy ki nga xam dafa am jikko bu rafet, jëf-jëf ju baax, di jaamu Yàlla, topp li Yàlla digale, bàyyi li Yàlla tere. Loolu moom mooy philosophie Karbala, loolu mooy philosophie Ashura. Lépp luñ ci wax nag leneen lu dul loolu, ku nekk ku am xel nag ñu ngi lay bàyyi ak sa xel, nga interroger sa xel, xool ndax loolu yenu na maanaa. Jullit yi ne dañuy feetu bis bi nga xamante ne seen yonent sëtam bi desoon ci kaw suuf, ci de seeni moroomu jullit jël décision ne dañ leen di rey ba ñu jeex tàkk, rey leen, dagg seen bopp, di tëb di fecc. Est-ce que ñun asañ am nañu sañ-sañu ànd ci loolu? Loolu ku nekk ñu ngi lay bàyyee question boobu, nga xalaat, waxtaan ak sa xel, waxtaan ak sa ngegenaay, waxtaan ak sa concu, ba su Tamxarit bi ñëwee nga xam taxawaay boo ci war a taxaw. Allahuma salli ala Muhammad wa allahuma ilan awwala zalimin zalama aqa Muhammad wa akhirin tabin lahu ala zalik. Allahuma isabata allati jaadat al Husayn wa shayat wa bayat wa tabat ala qatli. Allahuma ilanhum jami'an. Ñu ngi jaale peuple sénégalais bi yëpp, di jaale jullit yi nekk ci àddina bi yëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñi ànd ak yonent Yàlla Muhammad ci dëj, bisu dëj yii mu am. Parce que yonent bi nee na woon bisu Tamxarit, képp ku ci bàyyi say soxla ngir dëjal sama doom ji imaam Ousseyn, Yàlla dina la fajal say soxla àddina ak àllaaxira. Waaye képp ku ci jóg di jéem a faju sa soxla, Yàlla du faj sa soxla bis boobu, wala su ko fajee tamit du am barke. Moo tax bis boobu ñu tere ku ci ubbi bitik, ñu tere ku ci sax takk sëy, ñu tere ku ci te lépp loo xam ne nit dafa bëgg mu am barke, ñu tere ko ci. Ñu tere sax ku ci dem sax dem di liggéey di fàggu dara. Waaye dañoo bëgg mu nekk bis boo xam da nga koy toog jooy ko, naqarlu ko, ñaanal, ñaan, def ci ay ñaan, ba pare nag ñaan rëbb ñi nga xam ne ñoo rey waa ahlul bayt. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.